Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Bienvenue, mesdames, messieurs, mes chers internautes sanslimitesn.com. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, maa ngi leen di ziar yi itam, di leen wax ni kontaan nañ encore retrouver leen ci émission bi nga xam ne chaque fois ma daal leen indil benn gan. Mais cette fois-ci kii jël naa ko fi benn yoon, tey nag ma jëlaat ko si, mais ci beneen contexte. Depuis ba mu demee foofu ci groupe Futurs Médias, juste dafa dem à 2-3 jours ñu def émission. Maintenant def na fa ay weer, donc tey ñu jëlaat ko. Mais moment bi dafa am leneen loo xam ne moom Abba No Stress mi ngi koy wàcc, te loolu bëgg naa ñu xuus ci, parce que pour, je n'ose pas dire pour une première, mais pour une première animateur boole beneen style muy humoriste daal di koy def, donc c'est à saluer. Mu dem beneen level, dem ba France, ah Samba Show, am leneen lu mu fa wane. Donc yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak intégration bi Télé Futurs Médias. Moom laa dalal, moom Abba No Stress. Abba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, l'animateur, joueur, footballeur, humoriste, mbalagueur, lépp heure daal.
Bul wàññi de, bul wàññi de.
Bu mu wàññi ak.
Ah, comme foofu nga mën a yem. Waaw. Wax extra.
Extra.
Victor, maa ngi lay ziar, di ziar internet yi nga xam ni ñooy bàyyi xel sanslimite.sn. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di nuyu sama waaje Yankoba, ah maa ngi lay kontaane, ah ak ñoom junior, ñoom ñëpp, équipe bi. Maa ngi bég ci ñoom bu baax a baax a baax. Donc day nekkaat plaisir pour man ma lay jël sama kër, ngay ñëw ñuy waxtaan man ak yow.
Loolu du mën a nekk. Alors il est toujours comme ça, booy defal moom émission sax da lay ñëw defal benn ah def Dakar MDR, mais tey fii kër Abba MDR lay doon. Mais avant ñuy ñëw ci événement bi, ñëw nañ def benn émission man ak yow juste après bi nga demee Télé Futurs Médias, def 3 jours, nga def dëggantaan avant ngay def Dakar ne dort pas, ñu ñëw def émission. Donc tey bëgg naa itam ñu waxtaan ci toute sa biir intégration Télé Futurs Médias, naka nga gisee groupe ba nga fa fekk?
Waaw, mais peut-être que ñoom dañ ma ko oyofalal ba mu woyof trop, daal di ma koy yombalal ba mu yomb. Am na loo xam ni mënoo koo expliquer tant que nekkoo ci biir. Donc bi ñu doon waaj a dem, peut-être xamuñu woon li nga xam ni moo ne ci biir, mais bi ñu demee ba yegg, donc xam nañ ni c'est un grand groupe. Bu ñu nekkee le groupe peut-être leader ci réew mi, du n'importe comment wala n'importe qui lañ jox ay groupe leader. Ay kilifa ñoo fa nekk, ay nit ñu baax ñoo fa nekk, et vraiment lépp man c'était très facile pour man quoi, lépp dafa yomboon pour man.
Mais nga dem fa fekk fa beneen animateur, ah boo xam ne mën nañ ni duñ ne sax mën nañu, c'est une légende dans ce milieu, un star la ci milieu bi, référence la ci milieu bi, muy Pape Cheikh Diallo. Et début avant dara da nga daan dégg ñu ne Pape Cheikh Abba, Pape Cheikh Abba. Donc waxoon nañ ci, mais nga dem nag fekk ko fa, naka la accueillir moom Pape Cheikh Diallo?
Bah oui, ñu wax ni groupe boo dem am na ki nga fay fekk mu nekk le leader. Donc moom c'est l'animateur vedette de la télévision Futurs Médias. Donc bi ma fa nekkul woon, wax naa ko, nee naa ko bi ma fi newul woon, new ma fi woon, feneen laa nekkoon, te drapeau yooyu man lay représenté. Man bu ma nekkee fenn, drapeau yooyu ma nekkal foofu moom lay représenté. Tey bu may ànd ak sama xarit, sama xarit kenn du ko laal. Tey bu ma nekkee ak sama soxna si di sëy ak moom, ku mu xulool ma xuloog moom. Waaw, seen famille ak sama famille, ku mu xulool ma xuloog yow. Donc loolu la, man bu ma nekkee fenn foofu lay représenté. Donc nekk na fenn di représenté fi mu nekk, man nekk fenn, man tamit foofu laa doon représenté. Bu waxee ñu ne man lay waxal, su ma waxee ñu ne moom la. Merci beaucoup. Su waxee ñu ne man lay waxal, su ma waxee ñu ne moom lay waxal. Mais après bi ngeen demee ba ngeen bokk équipe yow ak moom, force force équipe bi am koo xam ne mooy tak capitaine bi. Donc waaw, bu ma dem fekk ko muy takk capitaine bi, ñëw mu yaatal ma. Après ma dugg toog, maa ngi ci biir équipe bi. Fi ñu toll nii, waaw, nice quoi.
Mais bi nga ñëwee njëkk a toog ak moom sur ci benn plateau yaak Pape Cheikh Diallo, comment c'était?
Ba dañ ñu teg, avant ñuy toog plateau, dañ ñu teg ay kilifa liste sénégalais yi foogoon moom la ñu foog. Maa ngi ko doon wax ci benn interview bu ma jëloon, may la benn yoon laa ko mos a gis ci sama àdduna. Donc mu nit mu mënoo ko gis benn yoon ngeen am problème. Mais peut-être que am na ay fait yu amoon. Bi ñu toogee ba waxtaan, ay kilifa ñu teg, bi ñu toogee waxtaan daf maa expliqué. Après ma xam ni peut-être am naa tort man. Après man tamit ma nangu ko, daal di ko expliqué man tamit li ma yaakaaroon. Mu ne man loolu amul, li nga yaakaar lii lii lii, wan ma fee. Après ñu toog, kilifa yaa ngi toog, dañu yaakaaroon ni dañu am problème. Bi ma ne benn yoon lañu gisante, après moom tamit mu accepté ni benn yoon boobu lañ mës a gisante suñu àdduna. Après le courant a passé quoi. Waaw, je pense suñu première émission bu ñu bokk, su ma juumul, 31 décembre, 31 décembre ñu ngi ko defee ci monument fële de la Renaissance. Donc fa lañ ko defee et puis ça passé. Ah, ñaari Jeune, ñaari nit yu passionné ci li ñuy def, ñaari nit yu bokk drapeau bi ñuy défendre. Mais pourquoi pas, mais pourquoi pas, mën nañu ko waxee noonu. Donc ñaari nit ñu bokk même drapeau yoo xam ne moom la ñuy défendre, après mooy loolu quoi.
D'accord. Donc muy diggante Pape Cheikh Diallo et puis mosuma ko gis, mosuma ko dégg, mais je yële ko, c'est un gars cool. Muy ko extraordinaire moom Pape Cheikh Diallo. Bouba Ndour.
Kooku so je pense lan laa ko mën a wooyee, doom bàjjen, doom kooku daal. Waaw, c'est ça pour man quoi. Sama dama ko fàtte quoi, dama ko sonal, sama doom nijaay, sama doom bàjjen, sama xarit avant may dem télévision Futurs Médias. Waaw, moom dama ko miin, dama ko yàpp avant may dem foofu. Waaw.
Parfois dañ koy gis say snap.
Waaw, moom suma xarit la.
Noo ko gisee biir Jàkkaarloo?
Bouba, waaw, il est pertinent moom, ay idée moom, il représente le Sénégalais lambda. Moom bu nekkee foofu, moom Sénégalais bi nekk au marché, bi nekk au bureau, bi nekk ci këram, bi nekk ci moom, boo xoolee Sénégal rek lay, moom Sénégal lay waxal, moom il défend le Sénégal. Alors il est pertinent quoi.
D'accord. Puisque yaay porté wu flambeau wu Télé Futurs Médias, moo tax ñu ciy laaj personnes yi nga xam ne liggéey nga ak ñoom. Léegi bu ma jógee ci télé bi, damay ñëw ci rajo bi. Nga ñëw, ñu jox la émission boo xam ne ku tudd animation ni DJ Boubs, donc waxoon nga loolu, doon nañ ci ñëwaat, duñ ci ñëwaat. Mais avant boobu am na luy muy xalaas bu ma koy wax damay ree, parce que da nga fa fekk ñaari nit ñoo xam ne Mamadou Ahmed Ndiaye ak Ndoye Bane, surtout Ndoye Bane. Avant nga dem daan nga dégg façon propos bu nekk nit jëmale ko ci deram. Ba nga demee, loo gis?
Waaw, ñu ay nit ah, parce que ñun tamit dañu gaaw a àtte ci nit, muy man, muy keneen ak keneen. Ñun Sénégal, boo dul xam nit rek, après mën nga jël ay affaires yu bari daal di koy teg ci kawam. Mais bu weesoo noonu muy animé, style animation am la. Bu weesoo noonu muy animé, kenn gënu ko. Mais nag moom de moom, xam nga dañ naan un musicien engagé, moom c'est un animateur engagé.
Mais parfois est-ce que ay waxam doon di tiit na kawte?
Mais du parfois de, chaque jour ngay wax.
Chaque jour.
Du parfois ay waxam may tiit de, chaque jour bu waxee ma tiit. Baan li ngay xalaat nii di ko hésiter bañ ko wax, moom baan bu ñëwee ci xelam dala koy wax moom.
Ba mu ci raconté benn anecdote boo xam ne dund ngeen ko ci biir studio bi, yow moom ak moom Mouhamed Ndiaye, mu jóge ci Ndoye Bane.
Waaw, mais benn waay ju ne moom borom këram, xaw ma benn borom kër bu ne soxnaam moom day lekk nit. Boobu je pense sama deuxième jour la xalaas. Dama doon bàyyi. Waaw, dama doon bàyyi. Baan moom day wax lu garaaw comme kuy wax lu yomb. Waa ji tëdd na, am na luy lox ci moom, femme bi nga koy lekk ba am baan di ko waxtaanee nii ah, moom sans gêne. Ouais, sans gêne. Après mais après da ngay xam ni moom loolu liggéeyam la ko, inspecteur baan lañ koy wooyee. Donc mooy dem ci enquête yi, mooy xam, mooy dem sur le terrain, mooy xam li fay xew. Après mooy ñëwaat di ko wax. Et puis mu nekk émission bu cool, ñaari style yu xaw a différent lay toogal. Mamadou Mohamed Ndiaye, c'est un journaliste, Ban animateur la bu engagé. Donc yow nga nekk animateur boo xam ni da nga war a def nit ñi di reetaan ak yooyu. Donc style yi mooy xaw a wuute. Kii il est pas sérieux, il est très décontracté. Kii il est sérieux parce qu'il est journaliste. Kii moom il fait son boulot, lii la war a wax da koy wax. Donc yooyu moo tax xalaas mu garaaw quoi.
Alors gëm naa ne war nañoo mën a génn un tout petit peu groupe Futurs Médias, parce que ci loolu la Abba jaar. Dakar ne dort pas avant tout, mu doonoon benn style bu bopp su doon def, mais ñu gis nga xaw ko lu mel ni apporter ci sa propre touche ah, loo jugé loolu?
Maa ngi la ko doon wax fii bi nga toogee fii, nee naa la li ma fa gën a neex te may dem bokk na ci émission boobu noonu nga xam ne dama doon toog sama salle di ko seetaan, mel ni maa ngi ci biir. Donc c'est moi quoi, émission boobu dama gis ni c'est moi. Donc moo tax bi ma ñëwee dama foog ni peut-être mën na am benn affaire boo xam mën naa ko ci yokk, te bi ma ko indee tamit les Sénégalais ont aimé. Mais ba tey ki fa nekkoon di DJ boobu te doon ko def, genre mu nekk nit koo xam ne damay bëgg di topp ci ay paawam, te foog naa ni maa ngi ci paa yooyu quoi.
Kon da nga doon créer sa propre rajo télé?
Ba loolu je pense pas nekkagum na samay projet, mais ku ci ne ci ñun bëgg nga loo xam ni mooy sa yëf bopp. Te yow mi yaa ngi sa site boo xam ne ay booy ngi fay liggéey. Xam naa ni tôt bientôt da ngay bàyyi fii pour dem ci site boobu. Xam naa lépp.
Loolu moom.
Li ma xam dafa bari.
Kan moo am site?
Li ma xam dafa bari. Ay booy animateurs yu ndaw yaa ngi leen di occupé, yaa ngi leen di embauché, ñu dem ci foofu sa site ba di xam nga di la fa liggéeyal. Sa ñaari caméraman yi bu ñu wàccee parfois fa la ñuy dem di xar matt. Dama xam lu bari. Dama xam lu bari. Ñu yeggali.
Non, man kay damaa.
Mets-toi à l'aise, lay sosal balaa nga may sosal ma sosal la.
Gis nga, bu kenn déglu ay waxi Abba, su ma teeloon xam ne lii dañoo waroon nag briefing ñun balaa ñoo def émission bi. Loolu rek métti métti, waroon nañoo briefing, ndax lii soo ma ko waxoon émission bi du yegg. Waaye baax na, am benn problème. Léegi ñu mu demee noonu, nga def Dakar ne dort pas, ñëpp apprécier. Mais nag affaire dafa am jour nga junj ma, du junj sax, fii nga ma ko waxoon benn émission, ne ma li la gën a neex ci groupe Futurs Médias mooy da nga ñëw, li nga bëggoon, sa rêve yëpp en matière d'humour, en matière spectacle, ñu tegal la ko.
Waaw, mais sama ay relations extérieures yu bari, ñoom ñoo koy lijjanti, ah. Surtout Youssou, waaw waay.
Surtout Youssou Ndour.
Ay Ndiaga, Youssou, ay Buuba, dama leen ni dañu may woo rek: allo, tak am na benn maison de production wala benn label bu la war a woo, bu nekk France wala bu nekk Amérique wala bu nekk lii. Après bu la woowee, bul wax, waxal lii ak lii ak lii, parce que man maa ngi nekk di waxtaan ak ñoom. Si dañ lay kërché, parce que biñ fi toogee, peut-être maa la ko doon junj, parce que boobu dañ ma defal proposition, ma accepté proposition bi, ñu wax ma ay wax yoo xam ne wax yu ma neex la. Maa ngi la doon wax ni liñ ma proposé, ñu naan xaalis bi, xaalis bi ci gën a ndaw, opportunité yi ma fa am moo ëpp. Donc ay kilifa ñooy say directeur, bu doon nañ ci signature contrat la ñem ak yow, tu travailles pour eux, ñu lay fay chaque fin du mois, mais yemuñu foofu. Xam nañ say rêve te bëgg nañ ko réaliser, xam nañ sama ay potentialité te ñoom wax nañ ma li nekk ci yow te yeewoo goo ko moo ëpp li yow ci yow.
Ni ñu koy gis bëri.
Waaye sama joola nga naan ma ndax yaa ngi koy gis lu bari yow.
Ah bon?
Heure bu ñu dajee, bu ñu croisanté, mu ne ma: waa mais fils, yow man ak yow kañ la ñuy toog mën a yegg? Ma ne ko amaguma jot, parce que ni ma demee Groupe Futurs Médias la, tu es là, tu es payé, mais tu travailles beaucoup, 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 beaucoup. Donc aw ma jot boo xam ni peut-être am na doo ma gis ci mbedd mi léegi na ma daan taxawaloo ci mbedd mi, mënatuma ko, genre parce que damay sentir ay responsabilités yu bari sama kaw, dama sentir beneen peut-être carrière bu bees bu ubbi ci man. Bu ñu dajantee, mu ne ma: mais fils, il faut que nga ñëw bureau ñu toog. Ma ne ko bu ma da ngay rang, da ngay bokk ci rang bi. Waaw, ok, bu ma féexee day ree ba sonn, mais genre dañuy croisanté à la télé, day liggéey si moom comme waaw Youssou day liggéey si, day teel a xëy si, puis dañuy croisanté, bu ñu waxtaanee ñi dañuy échanger ay mots. Parfois ma yéeg ci bureau am, sonal ko, dajji ko, mu ree, ma wàccaat dem, mais ay vite fait yooyu rek quoi. Donc vraiment c'est un groupe boo xam ni je regrette pas li tax ma dem fa.
Dama daan gis parfois say statut, am benn télé bu def benn panneau ci mbedd mi ne ñoom ñooy leader, nga leen di mbalak waaw.
Sen TV la. Bougane, xam nga Bougane yow, Bougane day yeew rek ne moom mooy leader. Mais leader ci nan? Non, mais dama ko sonal moom de, moom il sera mon directeur à vie. Moom sama xarit la. Dañuy waxtaan comme pas possible. Tey jii maa ngi war a gisanteeg moom, xam naa ci kanam wala suba, parce que dama ko jox lettre de soutien ci événement. Man aw ma parrain, aw ma marraine, benn parrain la am, surprise la, nit ñi dinañ ko xam.
D'accord, léegi dama bëgg nag ñu ñëw ci côté Abba Show bi. Gis nañu def nga ko fi Fun City. Nga gis jóge Fun City def ko ci biir studio yu bu 2STV. Maintenant ngay dem Cosaan avec présence bi fa am yëpp, sponsor yi nga xam ne Abba daaw la fekk si, mais ay sponsor di joxe ay télé yooyu yëpp. Xam naa loolu balaa may génn sax peut-être ma yóbbu benn paquet. Naka nu mu demee noonu Abba Show ci bokk Télé Futurs Médias, ñoom ñoo la créer le concept boobu noonu la, il faut nga yokk ci lii, wala yow yaa gis ni télé bi lii la laaj?
Mooy li ma la doon wax, yaa ngi ñëwaat ci sama wax, mooy looy def nga yem ci un, ñoom ils ont vu 10, deux bi, trois bi, quatre bi, cinq, ñoom yooyu yëpp lañ gis. Donc man un laa yem, man peut-être mën naa ni waaw, parce que Sen TV la commencé, dem à la 2STV, ku ci nekk bi ma yeggee am na loo ci yokk. Mais tey bi ma ñëwee groupe Futurs Médias, danoo yokk cere, xam nga loolu la ñeex def ci meew yu saf-safal yooyu yëpp, ñu xam nga ñu ko ci def, gën a aménager waat kii bi, gën ko professionnaliser, mu gën a nekk affaire boo xam ne affaire bu neex a xool quoi. Donc nga toog sa kër, da ngay am envie ñëw ci biir salle bi. Boo ñëw ci salle bi, bon, tu vas da ngay gis ay nit ñu correct, nga toog ak ñoom. Tey boo xoolee image bu ñu la ko wanee, du genre da ngay bëgg a ñëw parce que nit ñi fay nekk la quoi. Donc c'est ça, loolu rek lañ ci yokku. Et puis chaque émission nga gis benn Ndiaga Ndour, benn Birane Ndour. Émission bu rombee lundi, buñ ko tegee à la télé samedi, lundi Birane tak Aba kaay aw fi ma jaar fi, wax ma lu ñu war a yokk, wax ma lu ñu war a wàññi. Tey Buuba dina jaar Cosaan trois fois, quatre fois, xool Ndiaga day assister émission bi. Donc vraiment mu nekk loo amul woon te léegi nga am ko. C'est loolu lañ quoi, ci loolu lañ nekk ñoom, ci audiovisuel la ñu nekk. Ba pare Ndiaga moo gën a xam one man show. Man mi koy def, bu la waxee ay humoristes yi mu xam wala ay scènes yi mu lay wan ne la scène bi la ñu war a def wala scène bi la ñu war a def, après da ngay xam ni yow mii tey jii waaw, tey nga dee, parce que li nga bëgg yëpp am na fii.
Abba dëgër fit nag weesuwul. Avant ngay def ay Fun City ak avant nga yóbbu ñu ay biir 2STV ak cosaan bii nii, ah dem fii CICES 1300, avant nga tëb 1500, dem ba 1800 places.
Dama doon étape par étape laa, étape par étape laa doon def. Damaa def daaw 1200 CICES, defaat ko daaw géej, kenn du fa xaj, comme 1500 places mu amul, mi 1800 wa am, ma song 1800. Bu ma doon seet 1500, du ma ko defee fenn kon, parce que amul ci réew mi. Réew mi saalu 1200 moo am, Sorano c'est 800 places. Donc boo jógee 1200, doo ma ne da ngay dem Sorano. Grand Théâtre c'est une salle.
Comme salle CICES, comme salle Cosaan, parce que au Cosaan, c'est une émission qui se passe tous les mois et que mois passé, je pense qu'on avait plus de 500 nit ba ñu arrêté ne kenn dootul dugg. Donc Cosaan te chaque mois lay am. Boo gisee les mêmes nit ñi ñëw, du ñu nekk au Cosaan, parce que ku ñëw bi passé, bii di ñëw ñeneen ñoo la fay njëkk, parce que du ñu xajuwuñu woon bii passé, dañuy teel a ñëw. Donc Grand Théâtre, pour man, boo moytuwul, su ma paree le 5, le 6, mën nañ changer le nom.
Ah bon?
Petit Théâtre, waaw, parce que ragal naa mu tuuti trop.
Alors lan la Eba di préparer foofu noonu ci le jour? Parce que itam ku wax one man show yóbbu ko Grand Théâtre, war na am loo xam ne, parce que booy yóbbu dara fii, li nga fay yóbbu na doon qualité bu baax.
Ba may spectacle, comme ni ma tàmmee rek di def ak réew mi, chaque fois nga indi leen lu bees, chaque fois nga innover, chaque fois nga créer. Donc ku yàgg ñëw ci yëfu Aba, bu dee ñëwoon nga bii passé, ñëwaat bii, di nga gis benn plus ci diggante bii passé ak bii nga ñëw nii. Donc waxuma la sax plus, waaye fii Grand Théâtre, multiplication ngay gis. Ah waaye lu ñu multiplier spectacle bu doy waar, son et lumière, événement la quoi. Événement la, ku ñëw di nga xam ni li ñu doon envier ñi nekk Europe ak ñi nekk feneen, donc am na ci réew mi. Te genre bu ci ñi ci war a jàpp ñëppee de jàpp, day nekk lu doy waar quoi, parce que gis nañ ay Marrakech du Rire et c'est annuel. Le roi daf ci jàpp ak royaume bi ak gouvernement bi nga xam ne ñoo nekk Maroc yëpp.
Yaa ngi révélé état bi.
Dañu ci jàpp. Ah mais bien sûr, parce que
Yaa ngi ci am ay écho yu ndaw a ndaw?
Ouais, parce que genre fi wax ji yegg, man nee naa réussite événement mënul romb grand place yëpp di ko waxtaanee. Ci kër yëpp ñu koy waxtaanee, ku ne bëgg am billet, te ñëpp xam nañ mënuñu am billet. Donc loolu rek day nekk, day wane réussite événement pour attirer attention les partenaires, le gouvernement ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les bienfaiteurs te war ci mën a jàpp yëpp yëpp, ak pourquoi pas def clin d'œil humoristes yi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur pour ñu mën a côtoyante ak ñoom.
Mais amul kenn ñenn ñu nekk ci gouvernement bi ñoo xam ne yaa ngi discuter ak ñoom pour ñu ñëw, son excellence monsieur Macky Sall bu ñu cee jàpp? Parce que aussi kon li nga wax rek, Marrakech du Rire, roi baa ngi ci jàpp, donc fii pourquoi pas?
Waaw, mais loolu peut-être ñoom dañuy xaar ku prouver et que tamit ñun dañoo war a prouver genre, parce que boo xoolee première année yi Marrakech am ak ñaareelu at bi ci topp, ñetteel bi, melu woon ni mu mel nii. Donc peut-être ñoom wane nañ seen i preuve ba teg ko, ba tax ñi nga xam ni ñoo ci war a ñëw yëpp daal di ciy ñëw. Tey booy commencé benn affaire, gars yi dañuy croiser le bras, toog di la xool ba xam fan la jëm. Donc nañ ma may at wala 2 at, incha Allah dinaa ko def, te dina bari coow loolu. Xam naa ni président première assisté bi muy assisté ay spectacle ci Grand Théâtre, xam naa ne ci one man show la koy ñëw, parce que foofu lay gisee ma mais keneen kan lay nekk.
Man ci animation dem naa toog ak Momo, Momo ne Abba maa ko dàq animé.
Moom waaw, loolu waxam la. Booy animateur yi, noo def ma waxtaan ak ñoom.
Booy de.
Waaw, ñoom animateurs yi, noo def ma waxtaan ak ñoom. Man peut-être fi may concurrence ak animateur mooy nañu woote Grand Théâtre. Après bu ñu wootee Grand Théâtre, après bu ñu paree Grand Théâtre, ku ci toogati ñu mën a waxtaan man ak ñoom. Te bëgg naa tamit beneen yoon nga invité sama génération laay wax. Man ñaari animateurs yi ma xaw a déranger ci réew mi, c'est des directeurs. Duñu ay animateurs yi comme ay animateurs simple yi am grade animateur, xooluma leen. Man directeurs yi, mais ñaata animateurs yi fi nekk ay directeurs, ñooñu laa xam ni maa ngi xool foofu nga xam ni fa la ñu nekk, maa ngi.
Wax ma tur bi kan.
Non, du ma wax seen tur, mayuma kenn buzz. Yow ñaar pas déranger laa wax, mooy ñaar ñi nga xam ni peut-être waaw.
Kenn ki booy Pape Cheikh Diallo, directeur King FM.
Keneen ki.
Boubacar Diallo.
Ñooñu laa xam ne laa leen def, ñooñoo peut-être ñooñu laay yóotu.
Te ñoo
Te waaw, te non, pas dérangement bi, mooy genre ñi nga xam ni ñoo ma peut-être ñoom laa bëgg a yegg foo xam ni fa la ñu yegg, mais ñi ci des ñëpp nañ ma xaar, dañ waaw nañ topp. Waaw, moom booy la quoi, mu ngi non, mu ngi ci yoon, mu ngi liggéey liggéey bu nice, mais ay booy lañ. C'est que gis nga animateur war nga xeex ba boo rombee ñu ne mu ngi nee di dem. Waaw, après waaw, mais nañ gën a liggéey, nañ gën a liggéey. Ah booy sama fils la, mais nañ gën a liggéey. Et puis wóorul Abba fekk animateur ci kaw scène muy animé. C'est toi, c'est trop risqué. Nga nekk ci kaw scène, nga nekk ci kaw scène mu fekk la fa. C'est trop risqué. Waaw, non, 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 wax rek animateur yi nañ liggéey. Dama bëri coow, dama bëri coow. Bu ma éviter, bu xoolee, bu ma wax loo pare nga bëgg maa dagg, bàyyi ma wax. Genre boo nekkul directeur animateur ci réew mi, yaa ngi sama ginnaaw.
Baax na loolu, xam naa après moom gars yi mën nañ la contacter direct, ku ci créer problème na la créer problème vraiment. Alors ñu jeexal ci côté événement bi. Damay dégg nga naan fii 5000, fee 10 000. Am na ñu ko nandut. Xam nga ñun ñi nga xam ne peut-être ñi ngi xam say xeeti wax, ay say xeeti moo dinañ comprendre lan mooy fii 5000, fee 10 000.
Waaw, mooy li ñu ne entrée simple 5000, VIP 10 000. Da ngay ñëw indi say fema. Man bu ma nekkee fii damay valoriser la langue wolof. Damay bëgg, waaw, di ko mettre en valeur. Tey nag bu ñu demee ba Europe wala Amérique, bu ñu fa fekkee, bu ñu waxee beneen langue, peut-être nit ñi dañ taf seen gémmiñ. Ah, kon moom à 19 heures dañuy ubbi les portes, 20 heures bëgg na ñëw yëg ci kaw scène bi commencé, parce que xale yi ñëw dañuy bari te dafa am. Bokk na ci boo yëpp, ah, li Dudu genre Saneex Kouthia, samay invité lañ, Kouthia, waaju baax, donc et tant d'autres.
Est-ce que parce que gis nañ ñu invité la Samba Show, nga dem fa def ay spectacle bu extraordinaire, ñëpp apprécié. Déjà lan nga jàng foofu bi nga demee?
Waaw, expérience moom nga fay am. Daaw maa ngi woon ci Marrakech du Rire comme invité bu ñëw waroon assister, xool, defaat fa ay études ak apprentissage. Mais ren dañoo dem jouer ci Samba Show bi. Du n'importe quelle scène, scène bu wanee monsieur Tombala, scène bu wane Ahmed Sylla, du scène bu ndaw, donc et tant d'autres. Donc loolu du scène bu ndaw. Nga dem yéeg fa, yaa ngi doon côtoyer beneen public, beneen culture, beneen humour. Donc nga dem, mu nekk loo xam ne expérience la pour man. Ñu dem daal di koy lijjanti, tey ñëwaat toog, dañuy sant Yàlla bu baax. Et puis la salle a aimé, donc le public de Samba Show a aimé suñu spectacle. Dañ ci sant Yàlla bu baax.
Ada bi muy ñëw, am na ñu bëri ne ma Abba dañ ko gëj a gis ci Wally Seck. Ñeen naan est-ce que Abba amul problème Wally Seck?
Non, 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 kooku am gis nga ñu war a ànd dañuy ànd. Kooku dañuy ànd ba nekk pas. Man moom dañuy ànd ba nekk ay pas. Waaw, mais kuy xëy 6 heures du matin mooy problème bi quoi. Damay yeew 6 heures du matin, moom laay liggéey. Tey jii yow yaa ma yee. Man fu ma xasee tëdd ci canapé bi wala ci néeg bi, bu may yeewaatee maa ngi dem di liggéey. Mais je pense bërki démb këram laa demoon, fa laa reer jee. Li ma sol ci Samba Show bi, wala ma ko jox li may sol Grand Théâtre wala. Donc c'est ça.
Gars yi li ñuy wax dara amu ci quoi.
Waaw, problème fan nga ko gis?
Gars yi ñu koy wax ne.
Waaw, mooy Bëgg nañ ñu am dañoo bëgg ñu am problème rek, mais duñ ko am bu soobee Yàlla.
xam naa. ci côté
Duñ ko am de problème bu dee moom lañ bëgg moom.
Mais dina ñëw le jour.
Duñ ko am, ah.
Dina ñëw le jour.
Kan Wally bu ko fekkee ci, mais lim jàppee kanaa kenn jàppee wu noonu ci événement bi.
Abba, ñaata lañ lay fay TFM entre nous? Gars yi fay leen caméra bi.
Waaw, mais bon, soxla ñu koy fay de, mën naa la ko wax nii de.
Ñaata ngay fay?
Ah, man stagiaire laa fa di, peut-être ay 7500, xaw ma 6500 lañ may weexal. Dañ may weexal foofu, kenn fayu ma. Fayu ñu ma dara, Youssou fay.
Yi ay ñoom ñu lay.
Ndàmpaay yooyu nag ngay wax am solo.
Alors maa ngi lay kontaan vraiment, ma ñëw yee la vraiment ici suñu participation. Xam nga itam yoon la, xam naa mënuñoo yëkkati jox la. Amuñu ko ñu waaw, ñu leen mën di participer. Waaw.
Sant naa ñu, gërëm na, mais ana Yankhoba?
Yankhoba nag dafa voyage.
Waaw, bind naa ko lettre de soutien moom.
Ah, li Pendo gis dañoo dem, mu ne dafa feebar te Yankhoba la ko pare ne feebar bi léegi yow.
Yankhoba bind naa ko lettre de soutien. Yaa waaw, mais saa sama xarit bu yàgg nga de. Ah, man ak yow bi ñu xamante ba tey boobu yi taxaw ni yëpp taxawagul. Ah, ngay waaw, ay big taf yi ñëwaguñu. Yaa amee ci Grand Théâtre bi Fall.
Jox ko kot.
Waaw, xam na lépp.
Alors mais ñu ngi lay kontaane, di la jox rendez-vous le 5 incha Allah.
Alors maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di jox ñëpp rendez-vous vendredi 5 juillet, ngeen ñëw foofu ci Grand Théâtre, ñu faj leen fii 5000, fee 10 000.
Fépp.
Fépp rek, waaye fu waay toog rek mën ngaa reetaan ba soxol sedd. Maa ngi leen di bëggee.
Alors ça a été vraiment plaisir. Gis nga émission bi damay bëgg di ko def parce que ici damay jël, damay incarner sur là-bas kafre la. Chaque fois noonu lay demee. C'est histoire de participer à la communication de cet événement. Noonu la ñuy bëgg di ko defee le 5 incha Allah. Man maa leen di jox rendez-vous à Sans Limite lay doon événement Abba, à Sans Limite lay doon foofu ci Grand Théâtre. Ñun ñëpp dinañ fa teew, na ñëpp ñëw. Momo, yow dinaa ñëw jël nga def réplique tontu Momo. Momo day def comédie bu jeune.
Booy kay woote Grand Théâtre ba pare rek, man daal damaa sonn ci tontu yi. Booy yi koo ci teg micro rek mu ne Abba. Mais yéen lan la, lan la? Waaw, sama fils la. Waaye so est-ce que xam nga balaa ñu koy interview ci la may wax mu lu bon ba pare soo ko def interview bi. C'est mon frère.
Walla jaajëf.